La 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 ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Diina janga doxoba, la ilaha illallah, la ilaha. Yàlla baal ma lii ma def ci àdduna, dootuma def lu mel ni lii ci àdduna. Juddoo ci njaay ji, xëy di woote diine, di dox ci biir réew mi tey woote diine. Ibra Jaara Njaay nee na nañ sant ñun ñi sant Njaay ci réew mi, soose sagal ku sant Njaay ci réew mi. Boo doon gëléem tukkal nga say ngaax rëy na, arjan nga ko matt mu dee lii wóor na. Soose tëggul mbër su matee day bàkku, yow say gorong laay ne na kenn du gembu. Ibra Jaara Njaay nee na saa mbër mi maa ko wóolu, maa ko doyloo, mbër bu matee ba mat su wàllee day daan. Soose tëggul mbër su matee day bàkkoo, yow say gorong laay nana kenn du gembo. Yow la nu yaakaar, yaay borom doxo ba, amunu ku dul yow, yaay borom doxo ba. Man Ibra Jaara maa ngi sant Yàlla ak yeneen bak saay wajur ak bay soose, ngir moo ma def muqaddamu Tijaani, am naa ndigal lu rëy ci yoonu Tijaan wi. Ibra Jaara Njaay nee na yéen waa Jolof samay moroom, xool leen ci man, ku xool ci man dootoo soxla àdduna. Yàlla baal ma lii ma def ci àdduna, saa nattu bee ma tax a seetlu àdduna. Ibra Jaara Njaay nee na gayndeg ñaloor ganga ca biir doxooba, kum fàdde yaa ko tooñ moyul doxooba. Ibra Jaara Njaay nee na soose baal ma lii ma wax ci yow mi, maa yàgg seetlu say jaloore yow mi. Bu doon ko baax rekk la nuy wut ci àdduna, ñu yem ci bay soose mi dëddu àdduna.